Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi seetaan seen télévision Tayssir TV, amati na ci mbégte di leen siyaar bu baax, di leen wax ne kon tey jii ñoo ngi fii ci Touba di wàccaayu màggal Touba édition 2019, 18 safar. Ku ne xam ne suba la, kon ñu ànd ceeg seen ñu ngi ak suñu Sëriñ Xaadim mi kenn nekk ci sécurité jumaa ji, bokk it ci ñi nga xam ne ñooy organisateur yi nga xam ne ñoo nekk ci Muxaddamatul Xidma. Kon mu mel ni am nañ fi liggéey bu am solo bu ñu war a féetewoo. Bëggoon nañ koo laaj it mu leeral ñu lenn ci liggéeyu Muxaddamatul Xidma ak sécurité bi ak wàccaayu màggal bi nan la demee. Kon Sëriñ Xaadim, ñoo ngi lay nuyu te di la siyaarwaat bu baax a baax a baax.
Wasrax biha sudura man taallamu sarxan bihi la tantarihim zulumu sadi lisaani nawir janaani safi amaani wasid bara'i. Barke borom Tuubaa. Ñu ngi santaat borom Tuubaa bi wér, di ziar waa ahlu Taysir ñëpp, ñu ngi leen ziar, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex ak Taysir, barke borom Tuubaa. Waaw, bisimilah. May déglu laaj rek. Incha allahu suba mooy màggal gi. Mbokki jullit ak mbokki taalibe yi ñëpp ñëw nañ fu ne jóge, fu ne ñuy jóge ci bitim réew, ñuy jóge ci biir réew mi. Incha allah ñu nekk fi nag, fexe tàqale góor ñi ak jigéen ñi comme ni ko sëñ bi bëggee, ba soxna yi jaar fi ñu war a jaar, góor ñi jaar fi ñu war a jaar. Loolu mooy suñu liggéey fii ci jumaa ji ak lépp loo xam ne sëñ bi da koy tere rek ci fii ci jumaa ji. Incha allah ñu taxaw ci bu baax a baax, incha allah.
Léegi sëñ Xaadim, bëgg nañoo xam ne sécurité bi nan la fi demee ci wàllu googu.
Waaw, sécurité bi moom maanaam comme ni ko sëñ bi bëggee rek, mooy tere yi nga xam ne dañ koy tere ci jumaa ji. Góor ak jigéen duñu photo, ñu ànd di photo fii ci jumaa ji. Jotaay góor ak jigéen, wecce muy manqué, borom kattan buy màjjal ak xeet yu demee noonu daal, yooyu yëpp dañ koy tere ci jumaa ji, incha allahu. Loolu mooy suñu taxawaay ci kii bi, incha allah.
Carte bi daal, carte bi daal, carte bi daal.
Waa kay, jërëjëf sëñ Xaadim. Kon it bëggoon nañoo laaj ba xam ndax yéen sécurité bi yéen a ngi ciy dund ay jafe-jafe wala.
Waaw, ñu ngi santaat borom Tuubaa bu wér, ndax xam nga ne liggéey borom Tuubaa moom, lépp lu ci jafe-jafe rek sëñ bi moo la koy teggil. Waaw, mu doon tawfeex ci yow. Maanaam li ñu ci gis daal mooy maanaam fii ay réew yu bokkul ñoo fi ñëw. Nit ku nekk da jóge ci réew yu bari ñëw fi, waaye kenn ku nekk li ngay sol di ñëw fi, da ngay jàpp ne loolu nga gën a baax le. Bu defee boo ñëwee fii rek, ñun danañ feex ba waxtaan ak yow, wax la nga soppiwaat laxasaay bi, fexe ba ni sëñ bi bëggee ñu defee ko, ñu indi ko fii ci dëkk bi, ñu fexe ba nga mel noonu. Ak foo mën a jógee ak sa aada ak sa cosaan loo mën a indaale rek, soo ñëwee fii moom di sëñ bi bëgg mu kii noonu lañuy fexe ba mu demee noonu. Ndax xam nga ne du waa Sénégal rek ñooy màggal si, am yeneen réew yoo xam dañuy ñëw di màggal si fii, waaye ñoom it seen aada ak seen cosaan la ñuy indaale. Waaye bu ñu ñëwee ñu nit daan fexe ba jubbante leen ba ñu tegu ci ni sëñ bi bëggee fii ci jumaa ji, melokaan boobu ñu mel ko.
Ok, jërëjëf sëñ Xaadim, kon sant nañ la bu baax.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi santaat bu baax, di ñaanal waa ahlu Tayssir télé bi, suñu borom dogal mu nekk télé bu wër àdduna. Waaw, macha allah, ñu ngi la ñaan, xam nga Tayssir moom noonu rek la. Waaw, ci kanam ci kaw ci lu baax rek. Tayssir jàppandal lu jafe. Ñu ngi ñaan lépp loo xamante ne bëgg na ko, xalaat nañ ko rek, mu tegu seen loxo ci barke borom Tuubaa.
Ok, jërëjëf.
Ñu ngi ñoo jégalu.